Mor Talla Mbengue, man maa yore travaux yi si ville de Thiès, les communes bu Mbour, Diourbel ak Kaolack. Bon, ville de Thiès, travaux yi mën na ne jeex na si benn wàll bi, parce que ñaari phase la woon. Benn phase bi jeex na 100 %. Beneen phase bi nag moom, bon, dafa xaw am ay gàllankoor parce que entreprise moo liggéeyul, travaux dafa taxaw fi mu jamono bi. Ñun tamit R100 Mbour 3.
Mooy R100 ak Mbour 3.
Ñun tamit ñi ngi jël suñu matuwaay yëpp, maanaam pour jéem a nangu travaux yooyu si waa ji, marché boobu annulé ko, jox ko benn entreprise mu eggale ko. Te incha Allah bientôt. Non, c'est en cours. Jéemul, mais c'est en cours. On a enclenché les procédures. Parce que daa am fu mu war a jaar tamit. Ñun xam ñëpp xam na procédure Sénégal nu mu mel. Nekkul da ngay xëy tey rek def procédure tey mu jeex suba, mais dafa am ay yoon yu mu war a jaar yoo xam ne demee kenn doon indexé, parce que suba tamit nit ñi mën na la jam, entreprise mën na la attaqué, dem ak yow justice, yaa koy tooñ. Donc daa am procédure yoo xam ne da koy respecté si yoon. Marché may nañu ko ñu résilier contrat bi, jël contrat bi, jël marché jox ko keneen. Te incha Allah yàggatu dara, dinañ ko jox keneen mu eggale travaux yooyu noonu si Mbour 3 ak R100.
Liggéey bi gis nañu njëriñ tali fu ñu ko def, voirie ak li mu àndal yëpp. Wax nga ko aussi, projet bi, xale yi ngeen ci formé fii à Thiès, collectivité territoriale yi ngeen accompagné, mais ba léegi ndax nit ñi ñoo miinul tali yi wala yéen a deful kaaraange yu mat ci tali yi, parce que accident yi bari na si.
Bon, ñun def nañ kaaraange yi, parce que lépp lu daa am ay normes. Tey boo nee dos d'âne am na fu lu ma respecté, panneau daa am lu ma respecté, mais tamit nit ñi bu ñu xamul lu muy jëriñ, loolu mooy problème bi. Da ngay ñëw nit ñi di kaas neen dos d'âne dafa gàtt, fekk gàttul, norme yi loolu la. Mais ñi ñi war a def nan war a def, mais defuñu ko. Xëy na comme li may wax sànq, xëy na formation moo des, parce que ñëpp yemunu. Am ñoo ne gis dos d'âne sax ñu attaque ko jàll, fekk fa ay xale mën na leen gaañ. Te loolu yaa ko jàpp naa ne sensibilisation laaj loolu mënu indi sax. Tey ñun et cabinet bi ñu jël, maanaam day jéem waxtaan waa dëkk bi wala leen nan la war a doxee. Xëy na sax xam nañ ko, mais jéem a yokk waxtaan seen biir, jéem a yokk xam-xam bi, wone yéen mooy war a utiliser pour gars yi mu respecté li nga xam ne mooy moom mooy tali bi, daw ndànk pour aussi préserver aussi la vie de la population quand même.
Ñaata milliards ngeen dugal Thiès?
3 milliards ak genn wàll si phase une bi moom la si dugal, waaw.
Phase 2 bi lu ngeen prévoir?
Phase 2 bi, non, phase 2 pour le moment Thiès nekkul si phase 2. Phase pilote la nekk ak phase une. Phase yi di ñëw incha Allah am na ay donation yu bëri nag, parce que Thiès lu ñu jox ëpp na loolu. Jox na lu mat ay 16 kilomètres, dem na si 9 kilomètres 200 ak 2 kilomètres 205 yi ñu commencé. Donc am na yu des, te yooyu incha Allah phase yi di ñëw dinañ xool na ko si dugalee pour jéem koo réaliser.
Promovilles li mu sas cabinet MSA biñ fi teewal tey fii si Thiès moom mooy wisa am benn programme de sensibilisation, maanaam benn programme bu jëm ci wàllu yëgle, wàllu wisaare xibaar, pour que ngir lii mu fi jot a tënk moom Promovilles, lii mu fi jot a tëgg ci ay yoon ak yu ni mel, ñu mën ko gën a yaxanal, ñu mën ko gën a ñoŋal, ñu mën ko gën a jëfandikoo pour que diir bi muy def gën a yàgg. Kon danañu amal ay activités, danañu dem seeti nit ñi ñu war a waxal, moo xam monsieur le maire la, gis nañ ko tey ci suba, chef de quartier yi, imam yi, abbé yi, ñi war a wax ñëpp danañ dem ak ñoom pour ñu waxtaan ak askan bi, lal ay kuréel, lal ay penc, ñu waxtaan pour que ñu xool naka la ñuy def pour ñu mën a ñoŋal, mais ñun tamit ñu soppi doxalin jëmale ko ci jumtukaay yooyu nga xamante ni tëral nañ ko ci suñu biir koñ yi, ci suñu biir gox-goxaan.
Ndax tàggat boobu tey rek dina doy pour tàggat ñooñu nan la ñu war a sàmmee jumtukaay yu ni mel?
Waaw, xam nga lu doy dafa fekk ni ku nekk am nga sa laaj boo ci war a may, sa laaj boo ci war a bay. Nguur gi taxawal, nguuru Sénégal taxawal na kuréel yu bëri yi nga xamante ne xam-xam, seen xam-xam ak seen yëngu-yëngu mi ngi jëm ci wàllu yoon, ci wàllu transport, ci wàllu infrastructure. Ku nekk ci ñoom am nga loo war a def, wante ñun li nga xamante ni sas nañ ko te ñu ràngoo ko suñu diggante ñu nag waa Promovilles moom mooy que ni loolu ñu leen wax. Donc amal ay penc, amal ay waxtaan, wisaare xibaar bi pour que lii ñu fi jot a liggéey, Promovilles jot fi liggéey, ñu mën ko ñoŋal, mën ko sellal, mën ko jàpp ni baax. Mais nit ñi tamit commencé di changer doxalin, du ñu suurati ndox fu ñu ko warul tuur, du ñu jéggeeti fu ñu warul jéggi, oto yi tamit war a daw ndànk, war a ku nekk daal xam li nga war a def ci biir kii. Liggéey bi nag dafay continuer, ndax bu projet sàngam ñëwee def lii, beneen projet war na ñëw mottali, keneen ñëw mottali, pour que fii ak diir bu gàtt incha Allah li ñu bëgg ci askan wi ci wàllu taxawaay ñu mën koo am fii ci biir réew. Boo gisee tey ñi teew ci salle bi fépp, ñin fi périer ñëpp, mooy que ni ay acteurs lañu, maanaam dañoo war a bokk ci programme de sensibilisation bi, ndax sensibilisation moom mooy wisaare xibaar. Képp kuy sénégalais rek bokk nga ci, rawatina ak ñoom ñi nga xamante ni si dañuy laxasaayu di daan seen doole pour mën a suturlu. Xëy na ci doxalin bi, ci tërlin bi, am na li nga xam si xëy na war nañ ko ci xoolaat, war nañ ko ci yokkaat, war nañ ko ci jubbanti. Moo tax ay penc waxtaan la ñuy lal ak ñoom, ànd ak ñoom, ànd ak Promovilles, ànd ak service de transport, ànd ak kuréel yëpp pour xool naka la ñuy jàppalante pour que incha Allah accident yi wàññeeku, loraange yi wàññeeku, yàqu-yàqu yi wàññeeku, mais surtout ñu gën a ñoŋal liñ fi jot a defandi.
Jërëjëf.
Waxtaan yoo xam ne daan nañ ko fi am ay at, waaye ci wàllu jëfe bi moo am loo xam ne Promovilles am na lu mu ci war a mën.
Kuy dawal, rawatina nga dawal lu am moteur, faaw ñu former la. Ñun bu ñuy ñëw 2014 dañ ko fi fekk, donc dañ ci hérité, dañu hérité ci Jakarta. Moo am ñu ci bëri ñoo xam ne li leen yëkkati mooy ñàkk liggéey bi ak jafe-jafe yi ba war a mën a taxaw seen njaboot. Waxuma ñuy raas dem, dañuy gàmmu laa wax. Ñoo xam ne dañ ne comme amuñu liggéey, bunt boobu la ñu jël, c'est vrai, di risquer seen dund pour mën a jàppale seen njaboot. C'est noble, waaye ñun waruñu leen seetaan ci noonu, parce que kuy dawal da ngaa war a mën a dawal, te pour loolu il faut de la formation. Ñoom comme ñu ci bëri amuñu moyen wu assurer ko seen bopp. Am na Clédor Fall jëloon na fi benn initiative pour yombalal leen lu mel noonu, nga xam ne y avait un package buy dajale am gilet pour ñu mën laa identifier yow miy dawal, nga mën a am permis, xam ne boo nekkee ci tali bi waroo doubler à droite lu dul ci condition yi ñu ko waxee, ki ci sa kanam clignoté waneen day jàdd à gauche et que li des ci yoon bi may la nga dem. Boo seetloo ñu bëri ñuy loru ñoom, comme ñoom fu ñu sentiree jàll rek dañuy dem. Ñu ci bëri comme du ñu bàyyi xel seen rétroviseur bi nekk ci côté droit bi, léegi lu bëri fa lay jaar, te loolu ñàkk formation boobu moo ko waral. Je pense que si nous devons parler de sécurité routière fii ci dëkk bi ak yeneen dëkk yi, dëkk boo xamante ne Jakarta am na fa, ak effort boo mënti def, su fekkee ne ñi ëpp ci ñiy dawal kenn formé wu leen, loolu dina am. Ca paquet bi ba amoon na aussi assurance. Alors nous avions même dit que ville de Thiès bi nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk booy dawal dafa am loo war a fay taxe pour dëkk bi, ñu ni suspendre nañu loolu. Suñu façon na voter délibération day doon lu exigible, te buñ ko xasee voté, man tant que maa fi nekk damay obligé ku ko war a fay di ko fay. Mais man ni du ma soumettre délibération boobu au conseil pour le moment, pour bañ mu tegu seen ndodd, waaye lu ñu am nañ ko dugal ci ñu former leen. Bu ko defee, su fekkee ne tey jii mën nañoo am partenaire bu mel ne Promoville bi nga xam ne sécurité routière ñor na ko, ñu mën a réfléchir ba pare trouver nu ñu mën a identifier avec les associations le nombre de Jakarta yu fi nekk, xam besoin formation bi, seet naka la ñuy fexee ba jël ay dispositions pour jàngal leen ñu xam nu ñuy dawalee, maye benn délai boo xam ne bu ñu yeggee délai boobu, bu ñu délai boobu mu doon délai bu raisonnable étudier. Suñ nee délai bi 5 weer la, suñu yeggee 5 weer yooyu, ku amul permis dootoo fi daw, ku amul gilet dootoo fi daw, ku amul assurance dootoo fi daw. Bu fekkee ne bëgg nañ jàmm, parce que loolu mooy intérêt Jakartaman.
Ñu ngi fii teew ci mairie Thiès, war a fas yéene sumb benn liggéey bi nga xamante ne si Promoville moo ñu ko dénk. Maa ngi ànd ak samay njaatige, bokk na ci monsieur Diagne mi nga xamante moom xam-xamam dafa màcc ci wàllu environnement. Maa ngi ànd ak monsieur Ndiaye mi nga xamante ni si tamit expert la ci wàllu sécurité routière. Maa ngi ànd ak monsieur Touré mi xam-xamam wàcc ci wàllu wér-gu-yaram, wàllu santé. Ànd ak suñu benn jigéen, madame Samb, chargée de programme, ak équipe bu MSA, pour fexe fii ak 2 fan yii, comme niñ ko sasoo, ñu mën a waxtaan ak yéen, échanger, yokk xam-xam ci ñetti fànn yooyu. Fànn bu njëkk bi mooy nekk alam bi, environnement. Xool naka la ñuy weccoonte xalaat ba ku nekk mën a bàyyi xel li nga xamante ni si Promoville jot na koo def ci biir dëkk bi pour que ñu mën koo ñoŋal. Ñaareelu waxtaan bi, incha Allah, dana nekk ci wàllu wér-gu-yaram, ndaxte liggéey bi bu ñu koy liggéey, chantier yi, moo xam chantier yi bu ñu koy liggéey, moo xam poussière biy jug, moo xam bruit bi muy àndal, moo xam bu su paree, moo xam ndox mi walangaan, moo xam yeneen ak yeneen, am na ci yeneen loraange yu ci mën a jóge yi nga xamante ni si kii toppatoo wàllu environnement dana ci ñëw waxtaan ak yéen. Su boobaa ñu dugg, suñ paree ñu dugg ci wàllu tamit santé, ndax am na yenn ci ànd lëkkaloo Ak yooyu nga xamante ni si ñoom nañu jot a tudd. Fi ñuy daanele nag suba incha Allah mooy wàllu sécurité routière. Ñi ma jiitu wax nañ ko, jakarta yi, oto yi, nit ñi war a jàll, tali yi war a am ay jumtukaay pour nit ñi mën cee gën a bàyyi xel. Yooyu yëpp danañ ci waxtaan incha Allah feek 2 fan yi ñu fi daje. Su weesoo loolu nag, liggéey bi day continuer. Bu ñu paree pause, danañu présenter suñu plan de communication bi ñu fas yéene liggéey fii ci biir gox bi. Ñuy fàttali ni liggéey bi ñu sas matale na 13 dëkk. Mais tey mooy suñu ñaareelu ndaje ginnaaw bi ñu jógee Mbuur démb, ñi ñëw fi waxtaan ak yéen ginnaaw bi ñu leen di ziare. Ñaan Yàlla incha Allah lépp danañ ko door ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin.